Ñu wax ci leneen, Saa Wolof, mais moo di rek mbirum Ndingler ak audience bi nga xamante ne ni ñu ngi koy wax ci diggante Ousmane Sonko ak Babacar Ngom. Mu tax nag ñu ci bëri daal di génnaat àdduwaat ci li nga xamante ne ni moom moo jëm ci affaire Ndingler boobu, parce que gis nañ ki nga xam ne moom moo di Seydi Gassama di wax ne Amnesty toujours dafay maintenir position bi nga xamante ne ni moom la am taxawee woon ko ci wetu villageois yi. Mais également Maïmouna Bousso jàpp ne yoon bi gën a gàtt jëm rek ci baale mooy ñu réparer li nga xamante ne ni moom moo fa am, te nee na am nañ confiance bu baax a baax ci ki nga xam ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko jëm ci loolu. Mu mel ni dañuy
D'accord maak Seydou tuuti. Du fu bëri d'accord, mais Maïmouna laa gën a ñàkk d'accord.
D'accord.
Parce que tamit du ñu recevoir Babacar Ngom rek nga jàpp ne kaawu Ndingler a tax ñu koy recevoir. Waa Ndingler ren seeni tool lañ bayee. Loolu mooy li ci am solo. Man Fatou, loolu bokkuma ci ñi toog di wax. Ba mbir mi amee, xëy nañ fii ñoom ñu jàpp ne, parce que nag nguuru Macky Sall li mu fi doon nekk nit ñi xam nañ ko. Bi président Diomaye faloo, dafa am ñu ci commencé dugg, ñoom ñu jàpp ne kon tey ñàkk nañ. Ñoom ñu doon xeex ak waa Ndingler ak waa Jilax wala waa ñeneen. Biñ ko defee am waay jooj dañu nekk bitim réew. Gars yi ne dafa am lu ñu war a taxawal, comme nit ñi war a jotaat seen suuf ak yenn moodu moodu yi ñuy dóor ak dóor seen xaalis ak yooyu. Mouvement boobu biñ ko waree taxawal Europe, mu war a am ay branche fii. Am koo xam ne daf ne man la jàpp ne maa ci gën a intègre, xalaatam la. Mouhamed Fadal, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Ñoom bi ñu waxtaanee ñu ne waaw, mu am koo xam ne moom lañ war a yebal mu waxtaan si ak man. Waaye kooku bi mu waree ñëw daa dox leneen lu bokkut ak la ko association boobu wala mouvement boobu doon defal. Mooy li xew rek, yenn saa yi day am bukki yu sàngoo deru bëy. Waa ji bi mu ñëwee gis ma ne ma waaw, waa Ndingler coow li man sax doon naa leen xeexal, mais après gis naa ne Babacar moom moom, waaye léegi liñ bëgg a def mooy wax doxi jàmm. Mu ne waxtaan nañu ak ñenn ñi, waxtaan nañ ak Alioune Tine, daal di yàq deru Seydi Gassama. Mooy yoon woowu ma demoon Ndingler. Su ma la wanoon, am na vidéo yoo xam ne ba ñu yeggee am na benn journaliste bu ñu àndal ci biir. Bi ñuy filmer di jël, bi ñu yeggee paa bi muy vieux Abdoulaye amul woon confiance ci ñoom. Mais man bi ma ci duggee dafa mel ni lu wàcce gardam di waxtaan, loolu la Yàlla dogal. Waaye waa ji bi muy filmer ci caméra ma joxaale ko sama bos. Cabinet IC bi ñu ànd ànd bi ñu jaar Mbuur, am na soxna suñ ñu booleel. Waa ji Fatou, bu ma la wanee vidéo yi ay 3 secondes ngay gis ak ay 10 secondes ak ay nangam ak nangam. Gis nga bi ma xoolee mbir yi, loolu avant loolu am na lu njëkk a tey sama xel ko ci loolu, parce que day bëgg fi li paa bi wax lu leen xaw a arrangé, loolu la ñuy génne. Te ñoom li ñu filmé bu ñu yeggee bu paa bi waxee lu leen arrangé ñu dëggal loolu, daal di ne Seydi Gassama maanaam comme moom moo doon taxaw waa Ndingler, moom newul ci dëgg, mais dañu ne Alioune Tine dana ci doxaat. En tout cas turu Alioune Tine moom ñoo ko ci dugal. Man maa ngi toog, li attiré sama attention sax bi ñuy dox ci kii bi oto bi ñu dugg, parce que bi mu ñëwee sama kër fii Dakar dafa njëkk ne ma laajal 4x4 bu mel nii parce que kii bi am na xaalis. Ma ne ko non, man moto rek doy na ma, daanaka man maa yoroon oto sax jënd moto. Bi mu insisté ma ne ko non, mu ne ma lii taxoon kay gars yi taamu la. Bi ma yeggee li njëkk a attiré sama attention, journaliste bi ñu àndal dafa jékki-jékki commencé di wax ak man di yàq deru paa bi ak Seydi Gassama. Moom waa ji ci boppam ne ko bul ko influencer. Le mot influencer laa ne mais lii lu tax ci laa commencé jël samay garde. Bi may jël samay garde, gis nga kii la damay bañ parce que waa ji su ma kii day ñëw. Affaire yi day kii quoi, bari na, mais yow mën naa laa kii. Voilà, fii ay xale yi. Xale yi.
Après dinaa ci ñëw pour wan la condition yi waa gox boobu, pour wax la ne condition yi waa gox boobu nekk. Léegi ñun liñ doon doxee, ñu ne dañuy jubóole ñaari village, ñetti village yi. Dafa am fu ñuy wax Ndengleer ak Jilax ak Kibik. Am na feneen fu tudd Casamance. Village bu fa tudd Casamance. Ñu ne dañ leen di jubóole. Mais bi ñu waxee loolu nag, ci laa jël samay garde. Mais heureusement huissier bi ñu àndal ku jigéen la, clerc huissier bi ñu àndal ku jigéen la. Bi ñu demee di waxtaan ak paa bi, paa bi dans un premier temps dane moom amut ak kenn problème, jàpp na ne sax jotewut ak Babacar Ngom. Nee na état du Sénégal la joteel, te bu ko yoon xañee mu nangu. Man maa ne ko sukk du tey yóbbu say woom, ñun wolof yi noonu lañ koy waxee, xaw ma ndax yéen séeréer yi. Ma ne ko président Diomaye mi doon seen doom, nekkoon opposant, nekk doomi dëkk bi, ba muy dajeeg Babacar Ngom dañ daan gis ki néew doole di xeex ànd ak ñi néew doole pour jot loo leen seen àq. Waaye jamono bii ma ne ko président seen jarbaat moom moo falu, te bis bu taxawee am na nu mu ciy def rek, dañuy jàpp ne léegi président bi am doole moo dal ci homme d'affaires bi nga xam ne ñàkk na doole. Mooy léegi situation yi day kii. Ma ne ko kon sukk du tee yóbbu say woom. Ma ne ko bu ñu la wooyee ci waxtaan, mën ngaa dem wax ak say dëkkandoo, waaye bul nangu lenn loo warta nangu. Bi ñuy kii, waa ji commencé cay dugg, ma ne ko déedéet, da ngay bàyyi mu expliquer comme ni mu ko sante. Bi ñu dégloo ba pare, ma ne leen man waa Ndengleer ñoo ma gën a convaincre, parce que paa bi da ne nettali ma mbir mi. Ma ne ko man waa Ndengleer ak Jilax buñ jotee, pour man waa Jilax ñoom, bu dee waa Jilax dañoo jaay, nangoo jaay, kañ jaay muy Babacar Ngom lañ ko jaay, ñoom ñoo ko moom. Ñu jékki-jékki sax waa Ndengleer ñëw taq ci. Ma ne ko bu boobaa yoonu Jilax waru cee nekk. Xanaa ñu woo leen ci témoin tribunal, ñu doon wax, ñu laaj leen est-ce que yéen a jaay kii, est-ce que yéen a moom, wala ba bu boobaa mën nañ ko wax. Waaye bu demee ba war a mën a jotee ci seen biir, pour man loolu warta am. Beneen bi ma wax ne état Sénégal, man gëwuma fu nit war a ma amee ay 300 et quelques hectares wala 1000 hectares def ko ci sa tur, moom ko. Tey boo fi jóge woon, say doom bu leen neexee jaay. Fan yee neewuñ dañuy jaay kiiwu sédiment bi, dañuy koy am luñ ciy jaay pour jaay ko yeneen, am na ay doxandéem yu ñëw di jënd. Léegi suuf soosu, bu dee suuf sooy bayee, mën nañ la koo defal bail emphytéotique. 50 ans yi ñuy def bail emphytéotique sax ëpp na, de 15 ans baax na. Tout temps yow da ngay bay, kii bay soxlawut tabax wala def ay bâtiment yi dul jeex. Mën nga def xeetu montage yoo xam ne ay équipement ya nga fay teg, man fa bay mboq, man fa bay leneen ak leneen ak leneen. Beneen bi mooy boo doonee am d'affaire nga man nit ñi sax di la bayal, parce que am na fu ñu ko jox foo xam ne ma ngi ko yor di ko bay, ña fay xëy ma ngi leen di xëyloo. Loolu dama koy wax. Léegi bu ñu demee ba xam ne ñii ñoo moom, président Diomaye taxaw bu yàggul, dem nañu ba delloo waa Ndengleer, parce que ay at a ngi nii bàyyi ñu bay ci ren. Léegi nag man jàpp ma ne Ousmane Sonko su gisee baar kii nu mu tudd Babacar Ngom rek, suufu Ndengleer moo tax. Babacar Ngom am d'affaire la, mën na am feneen ak feneen, capitaine d'industrie la. Mu ngi mel ni mu gisanteeg Youssou Ndour, wala mu gisanteeg El Hadj Ndiaye, wala mu gisanteeg Serigne Boub, wala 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 wala. Léegi nag foofu laa naan xawma d'accord ak Seydi Gassama. Seydi Gassama it bi ñu yàqee deram foofu, parce que dañoo infiltrer même waa Ndengleer. Am na ci ku jege koo xam ne ñële la fa nekkal Babacar Ngom, te loolu xam naa ko. Te waa ji man mujj naa ko woo ne ko génnal ci lii nga nekk, parce que ñii dañ lay pëtaxal. Faatu man ki ma àndal mi ngi logé woon Saly. Xam nga man Mbuur laa juddoo. Bi ma fa nekkee ñu def li ñuy def ba dem, ma war a jaar suñ kër, war a génn, ma ne ko maa ngi dem di tàggoo, am lu ma fàtte. Bi ma ñëwaatee ma dégg ci téléphone am muy wax ak beneen homme d'affaires koo xam ne xaritu Babacar Ngom la, naan ko saa dañ ko war a gérer, lu mu néew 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 war nañ koo jox un mu téye tey. Bi ma déggee loolu, fekk dafa génn noonu ci cour bi di tux. Bi ma déggee loolu, ma taxawaat ci buntu kër gi, parce que nekk fa mu nekk bàyyi fa nit ñi, mi ngi génn ci jardin bi di tux. Kon bi may ñëwaatee di li may ma waroon a dem ci fa ma gaare di ñëwaat, am lu ma fàtte war a jël si, dégg muy wax loolu.
Nekkuma woon di yëddu, ma bàyyi lépp nekk sama kii. Kooku concessionnaire bu mag la, ay oto lay jaay yu luxe. Fa may wax turam ñu ngi commencé M pour wax ko foofu. Bu la neexee sax nga ne MB.
Ba commencé la du ma ci wax.
Xam nga kooku lay waxal ci biir pour ma wax la ne suñ borom bu lay suturaal daf lay suturaal rek. Ma jël sama garde déglu li mu wax yëpp solo sama biir. Gis nga Faatu, bi ma ñëwee ma woo soxna si Fall la sant, soxlawul may wax ci turam. Ma ne ko gis nga li ñu fekk waa dëkk ba, condition yi ñu nekk keroog Faatu, ceebu jën biñ ñu taajal dafa weex tàll, njën su ndaw a ci teg la cay saf mooy bisaab, mais jom ji ñooñu àndal. Xam nga mango baxal yi moom la ñu kii batti baxal kii ko pour teg ko ci ceeb bi pour mu saf, pour wax la condition yi ñuy dund ak jom ji ñu nekk. Ma ne soxna si, ma ne ko gis nga añ bi ñu añee. Ba may añ nag Faatu, maa ngi lekk lekk yoo xam ne nii tibb tibb yoo xam ne parce que bëgguma ñu ne dama leen a xeeb. Ma ne ko soxna si, gis nga condition yi ñu fekke ñii? Mu ne ah. Ma ne ko bis boo defee li la ñii di defal defloo seede lu dul yoon, ma ne ko bu ëllëgee loolu dana la topp ba ci say doom. Mu ne ma man kay loolu laa xam. Ma ne ko man sama téléphone yi ma waa ji jëlal aw ma suffisamment des preuves parce que da koo dagg ay 5 secondes ak ay 3 secondes ak ay nangam. Ma ne ko soxna si, fekk soxna si moom mi ngi yore dictaphone am di enregistré parce que loolu li ñuy wax moom IC la daf koy tag. Ma ne ko mbaa mu ne ma lépp danaa ko. Ma ne ko jëlal kii li nga kii yëpp denc ko ci beneen machine. En cas bu ñu demee ba ëllëg ñu bañ leen a xañ ñu exploité ko. Am na temps nag waa ji defaraat vidéo bi ba wax loo xam ne ni dafa dal ci kaw Seydi Gassama. Bi ma paree ci laa woo Aliou Sané, laaj ko numéro Seydi Gassama. Ma woo ko, mu woo ma, ma wax ko ne ko lii ak lii ñu ngi la koy waajal nangam ak nangam. Keroog lañ mas a xamante, donte de yàgg nañoo gisante ak ba woon Seydi Gassama wax la, mais li mu wax tey nag moo tax d'accord ma ci. Bu Ousmane Sonko dalal Babacar Ngom rek nga jàpp ne ca lee la ñuy wax wala nangam ak nangam.
Non, mais bu dee Maimouna Bousso mu jàpp ne Ousmane Sonko mën na dalal comme ni mu dalalee ni Babacar Ngom, comme ni mu dalalee woon doyen Abdoulaye Dione. Loolee aussi taxul benn yoon ñu fàtte conséquences yi nga xamante ne nii moom la spoliation boobu daal di am.
Waaw, non, xam nga man jëlandoo mbir yi rek jàpp ne maanaam ci ku mel ni Maïmouna Bousso.
Même mu mel ni mi ngi xool ci leneen ki nga xamante ne ni def na lii, parce que buy wax ne warul mën a tax ñu fàtte conséquences yi am fële.
Waaw, mais bu waa Ndengleer kay seen suuf moom nañ ci jotaat. Waa Jilax gi nga xam ne sax jël nañ seen suuf, maanaam lew na ci Babacar. Maanaam 75 hectares rek moom la am ak problème ak waa Ndengleer. 300 hectares la. Dañu ne 75 hectares yi dafa bokk ci ñële. Bi mu ko xamee dafa dem ci ñoom pour bëggoon leen a jox xaalis ñu kii, ñu ne ko ñun jaay ñu. Pour man waa Jilax sax nee naa leen, tooñ naa sax keroog, ma ne leen waa Jilax, est-ce que xam ngeen ne ñoom seen suuf si sax maanaam waa Ndengleer mën naa tax ñu jotaat ci, donte ne jël nañ xaalis ba encaissé. Maanaam parce que problème mooy ab promoteur warut a ñëw rek lu toll noonu ci suuf ci Sénégal benn nit moom ko, parce que da ngay bay. Man dama gëm ne am na da ngay bay, yaa ngi nekk fii bay nga soxla, mën nañ laa jox suuf si. Mais warta doon loo moom. Man loolu laa gëm. Léegi nag comme Maïmouna Bousso fi ma nee d'accord ma ak moom, mooy bu Ousmane recevoir Babacar Ngom étant ku nekk ci biir coalition bi ak yu demee noonu, jege Ousmane nga daal di jóg rek daal di wax, loolu tamit day yàq. Foofu laay waxee. Ousmane ku ko xam war nga xam ne intérêt yi nit ñi néew ji doole ji du ko jëndee ak ci lan comme ni Macky Sall doon def pour borom doole yi wala nangam nangam. Léegi boo ci waxee day mel ni da ngay dànkaafu Ousmane pour mu bañ a def nangam ak nangam. Ku mel ni Seydi Gassama mën naa koo nangul le fait que mu am inquiétude parce que loolu mën na la yee. Mais foofu bul dégg teel rek ne damm na, foofu laay wax. Jàppeel Babacar Ngom parce que lenn nit ki man damay rafet njort ci yow ba keroog nga may wan lu bon. May Ousmane ma wax wanagu fi nit que dafay farak borom doole di toroxal population bi wala mu jël injustice di ci far nit wala nangam nangam. Kon bu ma gisee mu dalal Babacar Ngom, damay jàpp ne Youssou Ndour la dalal, damay jàpp ne Yérim Sow la dalal, damay jàpp ne loolu ak loolu. Looloo tax nag ku mel ni Maïmouna Bousso mënuma ko comprendre ci loolu.
C'est que Yàlla moo ñu teg foo xam ne Fatou, mënuma wax lépp. Parce que man laa wax de, parce que ñoom liñ bëggee woon jëloon dossier bi ak lañ ca bëggoon a def médiatise ba mu jaraloon ñu yebal journaliste boo xam ne ma nga doon coupé di dagg di yokk, parce que li ma la wax lañ ci soxla woon mooy def loo xam ne pour wane président Diomaye, benn président boo xam ne dafa ñëw di jaay doole borom alal yi pour faral njabootam. Léegi nag loolu bi ma ko xamee nag, man ma déjouer plan ba, parce que jàppoon nañ ne ñëpp am njëg. Man am naa njëg de, xam nga luy sama njëg? Jom képp la ma nit mën a jaay. Fatou, dossier bi su ma neexoon, même bi ma ko xamee ba pare sax, su ma neexoon lekk ci cinq dem toogi, Yàlla xam na ko.
Voilà.
Bi ñu noppee, am na benn waay bu sant Cissé ci beneen homme d'affaires bu ñu toog. Man après sax ci la ma ko waa ji Diouf woo, wax ma ko ne ma kee dafa ñëw, nee na mbokkam nga mën na laa gérer. Ci laa def fii, yaakaar naa yow laa toogaloon, xaw ma Aysatu, ma ne leen man sama papa bi ma jur sax mënumaa contrôler ci bu ma jàppee ne lii dëgg la ba keneen ku ñu lekk sa xaalis sa affaire la. Parce que homme d'affaires boobu loolu ma doon dénoncer ba tax kooku ñëw ci moom ne ko mën na maa gérer ba mu lekk xaalis, moo xam affaire am la na rees. Mais sama tur bu ci kenn lekkati xaalis.
D'accord, ñu ñëw ci beneen actualité, mu di rek LONASE mi nga xamante ne ni dañ leen rek condamné ngir ñu fay 5 milliards ginnaaw nag li nga xamante ne ni doxoon na, mu di rek mbirum justice seen diggante ak ñii di Paris Lutte ak Paris Lamb ñoom.